Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni ñooy baaxoo ak a topp Pape Niang social, moo xam ci chaîne officielle bi nga xamante ni mooy seen YouTube social bi nga xamante ni mooy PNTV, rawatina ànd taxawu ñu wéradi TV. Wax dëgg Yàlla, gis nañ ni abonné yaa ngi yokku, gaa yaa ngi ci gën a feddali seen mbégte ak seen kóllëre, rawatina page TikTok bi nga xamante ni saa bu ci Pape Niang di def live ay 3000 vues lay am, ñu toog di ko déglu, mu nekk lu am solo. Di leen xamal ne dinañ leen jox ay live yu ama am solo. Tey nag, wax dëgg Yàlla, vidéo bi du yàgg, ndax ki nga xamante ni moo tëdd nii sunu wet, lii ko dal nekk loo xamante ni lu metti la, te képp koo xamante ni kolandeer mës na la jàpp, soo gisee li dal sang bii tëdd, di nga xamante ni li ko dal metti na. Mu jóge foofu ci diwaanu Waalo, way juróom bu jigéen daw naa dawa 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 daw ba deseetul sax ay daw na ba jeexal tàkk. Dem na hôpitalu Ndar, fu mu xam rek daw na fa ngir rawale doomam ji, waaye mu mel ni tawat bi di gën a yokku, tawat bi di gën a metti, mbagg yi di gën a gonflé, baat bi di gonflé, yooyu noonu yëpp di ko ci dal, mu nekk loo xam.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata doleli. Ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyo.
Yaay booy, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi nangu siyaar.
Yaay booy, ndax mun nañoo xam tur wi nan la?
Khady Diop.
Khady Diop, nga jógee fan nga jóge?
Le village bu ñuy wax Jawar, région de Saint-Louis.
Xale bii nga xamante ni moo tëdd tawat salan la?
Sama doom la.
Moom ñaata at la atam yi war a toll?
26 ans.
26 ans la am. Am na soxna?
Déedéet.
Amul soxna. Laataa ñuy ñëw ci tawat bi, moom nan la meloon ak yow lu jiitu tawat bi di ko dal?
Nangu ma, déggal ma rek, jàmmal ma, ma tax sama jëm ma tax mu dagg njàngam. Bu mu amee BFEM la dagg njàngam ngir yërëm ma ne day liggéey pour lu ma dimbale. Yàlla suñu borom bi def na moo dimbale, moo liggéey, moo la woon lu mu am bare moo néew mu ma koy jox, di ko mag la ay magam yi ak ay rakkam ñu ciy suturlu. Lu dewloom néew néew mu ngi daw ci sama kanam, mu ngi may jàppale. Bu ma ko daleeg léegi 2 ans yi xam naa ne toog na, c'est parce que fi ma féete woon, wax dëgg Yàlla, ay jigéenam tey ñoo fa taxaw féete ma fa, ànd ak ñoom. Magam ji la àndaloon Murtani di liggéey, magam di restaurant, moom muy dem ca géej di napp. Mu taxaweeg léegi la magam jóge ca géej waa restaurant ba ñëw ànd ak moom. Noo jóg di daanu ba yegg si fii tey bi amatuma dara, mënatuma dara, ma néew doole lool.
Tawat bi kañ ngeen tàmbalee gis ne mi ngi tàmbalee feeñ ci moom?
Tawat bi bu ma ko commencé tàmbalee presque 300 la, mais sonalu ko, la jëlu ko, daf ni woon affaire xëy na bañ buy metti moom moo ko def noonu, mu commencé jóg. Diggante 2 at yi daal la ko sonal. Ba bu mu ko première yi di jàpp Nouakchott, daf doon crise bi. Magam bi woo ma ni ma Birane day dellu si parce que affaire bi daf ko sonal, day crise. Bu mu ñëwee nag la commencé dem hôpital Saint-Louis, di dem di dem di dem di dem, ñu defal ko ay analyse ni gisuñu feebar bi. Mu mujj ñu ni ma du fajum docteur. May dem ci dëkk séréer yi, amul fu ma demul, fu ne dem naa fa, yóbbu ko fa alanfee. Ma dellu siwaat, mujj ñu neeti ma yóbbu ko CTO. Ma ñëw CTO di dem rendez-vous bi, amatuma dara lu ma mën a dem CTO, mënatuma jënd ordonnance, mënuma dara. Ma mujj toog. Képp koo xam ne ki sama mbokk la te Yàlla may na la tuuti, doon nga ma dimbali. Mais wax dëgg Yàlla, tollu naa foo xam ne mënatuma sax talal kenn loxo. Moo tax ma jaayante Yàlla ni gannaaw Yàlla ak yeneen ba maa ñëw seet si leen la ngeen ma mën jàppale ci juróom aadama yi, kenn ku ci nekk luy sa wërsëg loo ma mën dimbalee ba sama doom bi taxawaat ci sama kanam.
Lii rek laay ñaan.
Mu nekk Baye Ahmed lu méttee métti wax dëgg Yàlla ci sunu waajur bi li nga xamante ni moom la dund ak doomam ji nga xamante ni mi ngi tëdd tëraay bu metti, ndax li nga xamante ni moom moo ko dal moom ngeen gis noonu. Lii xam naa ni ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu faj ko, ñi ngi seetaan vidéo bi, ñu ngi sàkku ci yéen ñiy seetaan vidéo bi ngeen partagé ko te Yàlla rek tax, ngir sunu yaay nee na maanaam xeebul dërëm, yéemul dara, lu mu sauvé bakkanu doomam ji rek rek lay wër. Doom ji nag tawat bi di gën a yokku, di gën a metti, muy gën a gonfler li nga xamante ni mooy baat bi, di gën a gonfler lépp loo xamante ni mu ngi ci moom. Dem na ba moom fi mu toll nii ànd ak ay mettitu bopp yoo xamante ni daanaka bi mu fi nekkee tuuti rek mu ci la woote ndi woote wallu ngir ñu bësal ko bopp bi, ndax bopp baa ngi metti. Waaye mag ji nag dëgg Yàlla yërmande ak deret moo tax munta tiim sax rakk ji di ko xool. Ndeysaan, nekk loo xamante ni tey képp kuy mag te am rakk, sa yaay di dund wala sa yaay nekk fi sax, tey lii nga xamante ni moom la Birane di dund, yëg nga ni lu méttee métti la. Te kenn ku nekk ci ñun wax dëgg Yàlla boo xoolee Birane tëraayam bi di nga xam ni métti na. Xam naa ni Birane waxloo ko dina jafe, waaye ñu jéem xool ndax luñ mën a génne ci moom ngir bonne volonté yi mën koo suturaal, jàppale ko, sauver ko. Ndaw la toll ci buntu àddunaam, lu baree bari di ko xaar ci kanamam, te bokk na moom Birane mi ci li mu gën a bëgg mooy teral yaayam ji nga xamante ni lu mu mës a am andil na ko yaayam. Nañu bokk ci doom yi nga xamante ni sunu waajur yi dinañ ñu tiitaroo. Waaye tey su fekkonte ni Birane daa nekk ci tuxum yàmba, nekk ci lu Yàlla gërëmul, di jël alalu jàmbur, di jaabante ci kaso yi, tey bu tawatee kenn du ko lijjanti. Waaye bu yaay sonnee ci doom rek dafa fekk ni doom jooju tasul yaakaaru yaayam. Waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, sun borom wàcce natt bu metti bi ci kaw doomam ji di Birane. May woo képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, lillahi wa rasulihi, kaay leen ñu sauver sunu frère Birane ba mu delluwaat ak sagom. Na nga def?
Waaw, sant Yàlla.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Grand, ndax mun nga ñu wax lan moo la dal?
Waaw, lii de waaw, sant Yàlla la, ndaxte dama doon liggéey fii tamit, jékki-jékki jàpp sama baat. Après ci loolu ci laa ñibbisee Sénégal. Waaye daal sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, ndax jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Xëy na lii la Yàlla namm ci man, te lii nag sàkku ndimbal.
Soxna si, sa xel ci lan la dem ba ngay tuur ay xéwal ci sa rakk ji?
Moom mi nga xam ne dina teg jaamam natt bu ko neex. Nuy ay doomi jullit rek, di doomi gor, ànd ak suñu yaay rek. Suñu waajur wu góor teel a génn àdduna, ma nekk taawam bu jigéen. Sama man-man demeewul noonu, suma xoolee sama yaay ak coono yi muy jànkonteel, duma bëgg dund. Sama yaay nekk jigéen, dawul daayul. Lii nii di yàgg lu ko yàgg dal. Kii rakkam bu jigéen daaw jéeg rek la génn hôpital. Daanaka njàqare rek moo ñu yóbbee lii. Wallaay bu doon sama sago lu taxaw ci demee nii.
Ndax mën nga ñu wax Birane fan la la féete woon lu jiitu feebar bi di ko dal?
Sant Yàlla, ki maa ko boot, man lañu xam. Ma nekkoon ak moom Mauritanie, may restaurant, moom muy dem ci géej gi. Wax dëgg Yàlla daraam umpam. Buy dërëm man lay indi ni ma lii laa am, buy ñaar dërëm nii lay indi ni ma lii laa am, nu boole suñu doole ànd ci suñu kër ak suñu yaay, kenn xamalu nu dara. Bi ko feebar bi di dal, nekk benn affaire bu ndaw tombeek bëñam di metti. Su ñëwee ni ma màggat lii de xam naa sama bëñ bi dama ne ko déedéet paap, lii gëmatuma ni bëñ. Dem ba commencé feeñ ci waxam, ci accent wax bi.
Kon daan na wax normal.
Amul woon benn problème. Daan jàng, dagg njàngam ndax ci sunu dund tabarkàlla mu metti lool, mi ñu koy sant Yàlla rek. Ala kulli haal jullit lanu. Mu dagg lépp ànd ak man ñuy testé si ndax sunu yaay ji. Dem ba benn diggante rek xale bi lii ñëw ci moom.
Def benn kuucar bu ndaw di yokk di yokk, su tëddee ma yanu yóbbu ci pharmacie wala ci docteur yi ñu jox garab, mu calmé wu, mu jógaat liggéey 2 fan, dem bay affaire bi sut man ko Pape léegi ñëwal dem Sénégal, man ma des fii di testé si lu nu am yónnee, dem ci ba man sax mënatuma dem sama liggéey, mun ma seetaan sama yaay mu yéeg ko wàcc.
Baye Aliou, xam naa duñ ko continuer di ko waxloo ndax duñu continuer di ko waxloo ndax lu metti yàgg na ci àdduna, te li nga xamante ni moom la ko Yàlla suñ borom teg tey nekk na lu méttee méttee métti, te képp kuy jaamu Yàlla rek xam nga ni li leen dal metti na lool. Maa ngi sàkku ci képp kuy seetaan vidéo bi, sama tooma moo tëdd nii tudd Pape, di sàkku ci yéen ngeen jàppale ñu te Yàlla tax, ngir ñu sauver Pape te jëmmi Yàlla tax, noppal yaayam ji. Ana kan mooy woote ni indil leen ma Pape ngir ma jël ko en charge ngir sauver ko. Xam naa hôpital yi ci région yi ñoo ci amul wax dëgg Yàlla dëggi-dëggi xam-xam, waaye gëm naa ni fii ci Ndakaaru mën nañ cee am xam-xam. Kon ñu ngi sàkku ci képp koo xamante ni mu ngi seetaan vidéo bi mu teg loxo Pape Birane miy tëdd te Yàlla rekk tax ngir ñu sauver ko, ndax magam ji daw na ba jeexal tàkk, bàyyi na liggéeyam, jóge na Mauritanie dellu si na Sénégal, ndax nee na mënatula seetaan yaayam ji di daw rek di daw. Ñu teel a ñàkk bàyyi lool ak ñàkk bàyyi ni mu mel ci dunduk doomu aadama. Cey sunu yaay, yal na la Yàlla suñu borom fay. Lii moo tax yaay ndey ndey kenn la, bàyyi na léppam topp Pape Birane, bàyyi na léppam doomam jee bëgg koo wéttali tax wallaay mu bàyyi liggéeyam ba mu doon def Mauritanie ngir ñëw appuyer yaayam, waaye def nañoo def ba amatuñu lu ñu def. Maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi, ndem am nga benn cër ci sa wayjur bi la jur, am nga benn cër ci sa mag bi nga bokkal deret, maa ngi sàkku ci yow ngeen teg loxo Pape Birane mu doyloo Yàlla te gëm Yàlla. Dégg ngeen ni ko magam ji waxee, nee na laataa feebar bi di ko dal amul woon benn problème, waaye feebar bi déformé na gémmiñ gi, déformé na kàllaamam, mu boole ci ak ngëm Yàlla gu mat sëkk, ragal Yàlla gu kawe. Moom Pape Birane ni lii lépp xam naa ni ndogalu Yàlla la. Ñu dellusiwaat sëñ Pape, ndax mën nga ñoo wax métit bi fan la toll ci yow?
Waaw, métit bi moom wax dëgg Yàlla sonn naa, ndax lu ma daan def ci 5 minutes dama koy def une heure de temps pour ma lekk léegi fexe ma def une heure de temps. Su ma naanee ndox léegi léegi damay bëgg a wàccuwaat. Bopp bi moom dangaa nekk day métti rek. Instant bi damaa naan comprimé ba sonn, waaye comprimé bi soo ma wëndee wala fekk 70 kilos, léegi 40 kilos laa pesé. Kon nga xam ne sonn naa, waaye sant Yàlla.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñi ngi lay seetaan jamono bii ngir ñu jàppale la te Yàlla rek tax, lan nga leen di wax?
Ah, xam nga réew ma lu ma waa dimbale ma jël fi sabilillah, waaye wax nag kon lu fa Yàlla te Yàlla sax, ndax soxla naa ko, soxla naa ko trop. Lu ma waa dimbale rek bëgg naa. Waaw, ndax barki démb Njaay presque 500 000 dépassé na ko hôpital, bokkul ak li jotoon dépassé. Waaw, mbokk yi des nañu ba mënatuñu, sama yaay mënatul, sama famille def nañu lépp ba kenn mënatul. Kon ndimbal daal laay ñaan, sama baay sakku Am naa yaakaar ni am naa jullit Yàlla ñu def te Yàlla tax.
Alhamdulilah. Ndeysaan. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dëgg Yàlla mënatuñu yeggale vidéo bi. Ak saa yakun ñu dëgër, nañu dëgër rek te Yàlla tax, xam ni sun borom moom moo yor ay nattoom ak i ndogalam ci kaw ku ko neex la koy teg. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw sama tooma bi nga xam ne mooy Pape Birane, wax dëgg Yàlla ñu jox ko rek paas te xaar Yàlla suñ borom mu tàggat ay bonne volonté ngir ñu ñëw taxawu ko. Ñu ngi sàkku it képp koo xamante ni xam-xamam màcc na ci jëm ci tàggale ko lii nga xamante ni moo koy fitnaal. Man de maa ngi ñaan Yàlla suñu borom ñu faj ko ngir yaakaar bi mu am ci assistance sociale bi nga xamante ni moom laa jiitee, ànd ceeg sama gaay yi nga xamante ni guddeeg bëccëg ñu ngi ci. Yaakaar bi mu ci am, Yàlla bu yaakaaram tas te Yàlla bu faj mi yàgg dara, ñu daal di ñëw taxawu ko ba mu toogaat fii di sant Yàlla. Yàlla am na ko, Yàlla mën na ko. Ana kan mooy seral sunu xolu yi waajur wii? Ana kan mooy seral sunu xolu mag ji? Ñoom de lii seral seen xol du lenn lu dul seen doom ji wér, seen doom ji jóg, seen doom ji delluwaat ci ay yitteem. Wax dëgg Yàlla, ndax metti na nga tiim sa doom gis mettit woo xamante ni mi ngi ci biiram ba mujj gi tàmbalee génn di la nga koy gis, mu won la ni li muy metti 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 ci biir, li muy metti metti ci biti, li muy dat dund ci biir a ko raw. Waaye mu di jàmbaar, doon garmi, doon koo xamante ni bëgg ay mbokkam a tax lu mu metti metti sax du bëgg ñu xam ne mi ngi metti, ndax ku ko ci tiim jooy. Ñu yëkkati 4000 teg ko ci loxoom ngir mu paas ci kalando bi nga xamante ni moo ko indi, ñu daal di delluwaat. Am naa yaakaar ni bonne volonté yi bu nu gisee lii danañ ci réagir ci lu mu gën a gaaw. Maa ngi ci woo ki nga xamante ni ak waa fondation Soxna Bali Muntaxa ci yërmande ga, ci leb laabir ga, ci lewet ga, ci mbaax lool. Wax dëgg Yàlla, nekkal fi askan wi, nekkal fi askan wi. Ñoom de nekkaluñ fi rek taalibe Serigne Touba yi rek, waaye képp kuy jullit di wuyoo ci ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu rasulullahi, waa fondation Soxna Bali Muntaxa na nga yëg ni yaa leen fi tax a nekk. Maa ngi leen di solliciter ci sama tooma bii tëdd di Pape Birane, na ko ñëpp jàppale te Yàlla rek tax. Sëñ Pape, lii day bariwul, 4000 la rek nga fay ci kalando te Yàlla rek tax.
Yàlla yokk la. Ah, li ngay def ci doomu aadama yi, Yàlla gis na ko, Yàlla suñu Boroom dolli taxaw, Yàlla dolli suturaal. Man ba may wër, dama daan seetaan sa émission, émission xam ne taxaw di léegi, dama ko daan seetaan. Moo tax sànq ba ma la gisee, ma ne sama mag bi kii xam naa ko, ndax danaa seetaan émission am. Kon Yàlla Yàlla dolli sutura, dolli la sàmm, Yàlla may la lu kawe sa njort ci barke Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Jërëjëf.